أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñ Borom subhaanahu wa taala, du julli ak sëlmal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërëmal sunu Borom ak ay tawaafeexam, Yàlla bu ñu dañ mukk di doote ko ci ruux Mawlana Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñoo ngi ñaanal Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, xalif général des Mourides, sunu Borom subhaanahu wa taala defal ko gudd fan lool gu ànd ak wér, ak mbooleem njabootu waa kër Serigne Touba yépp. Ñoo ngi ñaanal sunu sëriñ, sunu sang, sunu bunt ci sunu Borom subhaanahu wa taala, Cheikhuna Cheikh Ahmad ibn Ahmad ibn Ahmad Mbàkke Maawul Xayaat. Sunu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko baaxee waa kaw suuf, yàggal ko lool ci kaw suuf, te may jaam ñi dégg ci kàddoom, may jaam ñu jublu ci jëmmam, may jaam ñi jëfe ay ndigalam te duñ ci am benn dengi dengi, may jaam ñi tamit sax ci jëmmam gannaaw ba leen suñu Borom subhaanahu wa taala defalee tawfeex gu ñu déggee am njàngaleem, fas yéene cee dund, fas yéene koo topp, fas yéene koo bàyyi xel. Ginnaaw si ki loolu, mbokki jullit di, ñoo ngi ndokkale ñépp, di ndokkale mbokki taalibe yépp ci guddi gu tedd, ci guddi gu màgg gi ñu nekk, di guddi gi nga xam ne mooy guddi 27 ci weeru koor ci at mii ñu nekk, ci bërëb bii ñu nekk ak ci biir néegu sunu Borom subhaanahu wa taala bii ñu nekk. Ñu ngi ciy sant sunu Borom subhaanahu wa taala bu baax, di ci sant sunu jàmbaar ji bu baax, moom mi nga xam ne ci mbaaxuk sunu Borom ak ci ay xéewalam ak ci ay tawaafexam ci la jëlee leeru gindeem ak leeru jubalam ak ay tawaafexam yu ñu ump ci zaahir ak ci baatin, jox ko jëmm ji ci guddi gi, ba tax na mu ne guddi gi moo ko gënal ci mbooleem lu muy yëngu ci di ko màggal. Guddi gi mooy li nga xam ne moo ko gënal ci ak dundam, moo ko gënal tamit gannaaw ak dundam. Ñu ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala bu baax mi nga xam ne moo ñu may ñu mën koo fekke ren, gannaaw ba mu ñu may ñu fekke ko daaw. Tey ñaan buur bi nga xam ne mooy aji kàttan, di aji yërmaandi, di aji xéewal, mu yàgg ñoo may lool ñu di ko fekkee, te at mu jot muy gën di fóot sunu xol, di gën di fóot sunu xel, di gën di fóot sunu ruu, bañ mën di taataan leer yi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci jëmmam ju tedd ci subhaanahu wa taala, te dara taxu koo jóg lu mooy ay jaamam ci kaw suuf, ngir gindi leen, ngir teg leen ci yoon, ngir wan leen wa anna haza siraatal mustaqim fattabi oo yoon wi nga xam ne moo jëm ci moom. Ñu ngi koy sant bu baax moom suñu Borom subhaanahu wa taala bi mu ñu mayee gindi ñu, dëppale ñoog yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub, ndax moom moo waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha. Suñu Borom mooy gindi ku ko soob. Kon ba mu ñu gindee ci mbaaxam ak ci yërmandem, dajale ñoog buntam ci kaw suuf, dajale ñoog leeram ci kaw suuf, dajale ñoog ay tawaafeexam ci kaw suuf, ba ñuy dund Yàlla, di ko yëg, di jaamu Yàlla, muy am jeexit ci sunu jëmm, ñuy zikr turu sunu Borom, muy am jeexit ci sunu jëmm ak ci sunuy jëflanteeg yeneen jaam Yàlla yi. Loolu amel na ci cant gu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Ñuy jëfe nag ndigalu sang bu tedd bi mi joxe woon ndigal ginnaaw bu ñu jullee ba noppi, ñu bokk daje ñun ñépp. Képp koo xam ne guddi gi moo la tax a jóg, képp koo xam ne bés bi moo la tax a jóg, ñoo ngi sàkku ci moom ci ndigalu sang bu tedd bi, ñépp daje ci biir jumaa ji, ñépp daje ci biti jumaa ji. Képp fu waay mën a toll di dégg, nga mën a jege si ngir mën a fekke waxtaan wi nga xam ne sëriñ bi moo ci joxe ndigal, tànn ñenn ci mbokki taalibe yi ne nañu def waxtaan ci sunu biir, dénkante dëgg, dénkante muñ, daa di soññante ci sunu biir, ba kenn ku nekk ci ñun li ko tax a jóg ci guddi gi mu mën ci am ak dollent bu baax a baax a baax, mën ci am yokkante bu baax a baax ci diineem, ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak moroomam. Loolu nag ñoo ngi ciy woo mbokki taalibe yépp, góor ak jigéen, képp koo xam ne nekkoo ci liggéey bu far, liggéey bu jàmp, moo xam liggéey bu jëm ci wàllu waañ wi wala beneen liggéey, ñoo ngi lay bàyyi, ñoo ngi lay ñaan nga teewlu waxtaan yi nga xam ne mbokki taalibe yi dinañ ko fi amal. Kon.
Kon waxtaan wi mi ngi tënku rek ci ay ponk yu bare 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 bare, nga xam ne bu ñu ko doon waxtaane ba suba tamit tomb yi du jeex, waaye dañ ciy jukki rek ay tomb jox ko mbokki taalibe ñu leeralante ko, ñu leeralante ko suñu biir bu baax a baax. Kon du ñu def lu dul kon ginnaaw bi ñu sàkkoo ak teewlu ci mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci dëkk bi, ñu bàyyi xel waxtaan yi, xam ne lépp mi ngi tukkee ci sang bu tedd bi, ngir lépp luñ fi waxtaane dinañu dolli bu baax suñu diggante ak suñu boroom ak suñu diggante ak suñu ay moroom, ndax lépp luñ fi waxtaane génnul Yàlla, génnul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génnul Serigne Touba, ndax loolu moo ñu fi bokk dajale. Kon du ñu def lu dul jël kàddu gi jébbal ko Cheikh Mouhamadou Ngom, mu def waxtaan ci ak taalibe, naka la war a nekkee, naka la war a jaayante, lan moo di ak jaayante, lépp mu cëslaaye la ko njàngalem suñu borom muy alquran ak hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbindum Serigne Touba. Lépp nag luñ fi fas yéene waxtaane, nañ bàyyi xel ne lépp ñoo ngi ko jëlee ci njàngalem sang bu tedd bi, ginnaaw bi ñu nekkee ak moom 14 at wala 15 at ci muy wax ñuy dégg. Yaakaar naa ne loolu ku ko def ci daara war ngaa mën a wàcc kaamil. Kon nag wàcc googule mel na ne ak tari rek lay doon ci mbokki taalibe yi, du ñu wax seeni wax, waaye lépp lu ñu fi wax ñoo ngi ko tukkee ci njàngaleem sang bu tedd bi, Cheikhuna Cheikh Ahmad ibn Ahmad ibn Muhammad Mbacke Maoul Hayaat. Kon ñu jox kàddu gi Cheikh Mouhamadou Ngom, bu ci noppee dinañ ko jébbal Cheikh Ousmane Dieng, buñ ci noppee dinañ ko jébbal Cheikh Omar Diouf, buñ ci noppee dinañ ko tëj, ndax suñu jëwriñ Cheikh Yahya moom moo ñu jox ndigal ngir ñu woye liggéey bi, ndax lépp ndigal lépp mi ngi jaar ci moom, daal di agsi nag ci biir mbokki taalibe yi. Waaye bu ñu amee fit toog di wax, lépp mi ngi bàyyeekoo ci ndigalam ak ci dooleel gi mu ñu dooleel ak ci wóolu gi mu ñu wóolu ak itam jox cër gi nga xam ne jox nañu ko ci mbaaxam ak ci woyofam. Ñu ko ciy sant bu baax te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko lool ci sunu kanam. Ñun tamit ñu jël sunuy tànk fa seene tànk bu mu yëkkati ci yoon wi nga xam ne ci la ñuy dox, ñu teg foofule sunu tànk, ndax loolu moo ñuy jëriñ tey, loolu moo ñuy jëriñ ëllëg yomal xiyaam. Kon mbokk yi, loolu rek lañ doon tijjee, ñu jox kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Ngom te ñépp ñu bokk ko teewlu bi barakati Maulana Cheikh Ahmadou Mbacke Maoul Hayaat.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala, moom mi ñu bind, melal ñu, kàttanal ñu te kenn fekk ko ci, di ko sant ci xam giñ xam loolu, gëm ko ci suñ xol, te muy tawféex gi gën a màgg ci tawféex gu ab jaam am ci kaw suuf, mooy ki la bind, melal la, kàttanal la, te wéetoon ci bi mu koy def, li nga nekk ci kaw suuf yépp ngay doxaaleek yaqin jooju mu nekk sab xol, tuuru say kàddu nga koy wax, waaye mu feeñ say cër nga koy jëfe. Ci sa jëf yépp ngay góorgóorlu ci méngale ko ak ay ndigalam, tey teet ay tereem, te lum dogal ci yow nga gërëm ko. Moo tax ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent suñ borom subhaanahu wa taala kenn mënta tëb àgg ci moom te jaaroo ci jaam bum teg loxo méngooy mbiram. Moo tax ñaare atiixulaa foo ko dégg dinga ca gis wa atiixu rasula. Ñiy julli di sëlmal ci moom, moom mi buntum njub di buntu leere suñu borom subhaanahu wa taala, mu yónni ko mu ñeel jaam ñépp, wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas, waaye muy buntu bi yërmande suñu borom subhaanahu wa taala tamit ñeel jaam ñépp ci wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil aalamiina. Yàlla nañu suñu borom saxal imaanu billaahi ba yërmande jooju ñu am ko ci kaw suuf, waaye yóbbaale ko tamit ci biir bàmmeel, ba buñ tekkee tamit ànd ak yërmande googu ba Xetuk sax bis taxawaay bu metti ba du ñu xeeñ ci laa yasmaxuuna xasiisaha. Yàlla ñu suñu borom defal, mën na ko. Di ñaan suñu borom Yàlla bi mu dañ di dotti leeram ak tawféexam ci Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mi nga xam ni moom it jàmbaari lislaam la, bokk ci ñi nga xamante ni tamit donn nañ leer googu nga xamante ni suñ borom ci mbaaxam ak yërmandeem du ko jële ci kaw suuf mukk, ndax mënta ñàkk ci jaam ñi, mu donnoon ko ci njàmbaaram, mu koy aar di ko fekk ba ñun ñu jot ci ci gën gee rafete anam. Ñu ngi ñaan suñ borom yokk ko leer te taas ñu ci barkeem ak mboolem jabootam yi jiitu ak mboolem jullit yi jiitu rek. Di ñaan ñi leen fi wuutu tooge seen jataay, suñ borom dëgëral leen, kattanal leen ba ñoom it liñ bëgg a liggéey lislaam lépp suñ borom may leen ci kattan goo xamante ni dinañ ko àggale ci gën gee rafete anam. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala moo kartanal Iblis, moo ko may fan wu gudd woo xamante fi ne dafiy nekk ba yow ma yubxasuuna, mooy ba bañuy dekki mu fi nekk sax fi dàkk. Yàlla nag mi kartanam ku ko weddi te moom mu dàq ko ci yërmandam, ci kartanam nga mu may ko ca ba mën a sax fi di jiixi jaaxal ay nit, mën naa kartanal nag jaam bu ko gëm topp ko ba jaam booba ku ànd ak moom ngëm Yàlla fees sa xol, ku ànd ak moom tamit boo déggee kàddoom mu duy ko leer ba nga mën a mucc tey mucc ëllëg. Kon ñi wuuti ñu baax ñooñu ci kaw suuf, te mooy képp koo xamante ne rek dugg nga ci taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, maanaam yaa ngi yëkkati li nga xam ci yiw di ko jotal ci gën gee rafete anam, li ñaawteef tamit nga koy moytuloo nit ñi te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ni nekk nga ci gaañooñu rek, Yàlla na suñu borom kattanal la fecc ci sa làmmiñ jotal ko ba ngay mën a dugal leer googu ci xoli jaam ñi, ndax loolu rek mooy njariñ. Ñu ci settee nag suñ kilifa Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, kartanal ko, wéral ko ba li muy naan lépp te muy naali suñu borom subxanahu wa taala. Ndax damay faral di wax ni suñu borom du yàqal boppam, ndax li muy taxawal lépp mooy rek yoonu suñu borom subxanahu wa taala. Yàlla na ko ci suñu borom defal lu ñëpp teg seen bët ci tawféex boo xamante ni dina gàcceel képp ku mës a am tawféex ci wàllu googu ci kaw suuf. Ñun ñi nga xamante ni Yàlla dimbalee nañu tamit ñu di ndaw ci jamono bu doy waar, bu ñu ëpp ci ndaw ñi wan ginnaaw ndigali suñu borom yi, topp bànneex ak bakkan, àdduna not leen ak seytaan. Ñun suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeenam ak kartanam mu settee ñu ci, teg ñu ci siraatal mustaqim, ñu ciy dox bam dem ba naturel ci ñun, ba suñuy cër lott sax ba mënatu la def safaan, suñuy xel dem ba tënku ba xalaat safaan sax mënatu ko. Ñu ngi ñaan suñu borom saxal ñu ci loolu ba keroog ñu koy wuy ji, te bu naree wàññeeku sax Yàlla fan wu wàññeeku moo ko gën. Ndax ci xaddisul xudsi yi sëñ bi fàttale ko fi bis ni suñ borom moo wax ni képp koo xamante ni yëgoo ci sa xol ak yokku ci Yàlla wala ak wàññeeku, xamal ni ci wàññeeku nga ne. Te koo xamante ni waxtu wu ne yaa ngi wàññeeku ci sun borom subxanahu wa taala, nga yëg ko ak nga bañ koo yëg, faatu moo gën ci yow. Ndax tat ku yor ndab bu dee daa fees sax te bënn di wàññeeku saa su ne, gaaw a yegg rek moo gën ci yow. Ndax loo gën a yeex a yegg rek la nekkoon sa ndab di gën a néew, te boo moytuwul sax mën naa jeex bala ngaa yegg. Kon daal liñ ne te muy dëgg gu weex tal, bu ci dara naree am deng-dengi, Yàlla nañ ko wuute wuy ji suñ borom ak ngëm gu fees dell ci suñ xol. Yàlla ñu suñ borom defal. Ñu waroon nag ci ndigalu sëñ bi mu jaaree ko ci Cheikh Yahya waxtaan ci li nga xamante ni sunna su réeroon la, te Cheikh Ahmad Bamba ñëw yeesal ko, muy mubaaya di ak jaayante. Ndax sëñ Touba bi mu ñëwee, ñu bari dañoo jàpp ni sax dafa sos lu bees, ndax fekk.
Na lislaam lu am solo muy kilifteef daanaka jóge fi, mu ñëw yeesalaat ak jaayante nga xam ni mooy cosaanu diine. Boo ko ci dindee, mel na ni nga jël jëmm dindi ruuga. Ci bim ñëwee ci di dox di jàngale nit ñi nekk yor lislaami aada, mu jekki-jekki ni leen lii ngeen di def lu baax la, waaye am na lu ko gën, te ñu bari mënuñu ko woon dégg ca jamono booba, ndax jàng Alxuraan mokkal ko, jàng xam-xam am ko, di jëfe charia, defe woon nañ ni dara kawewul loolu. Mu ñëw wax ni rabbi assaabaka bil himma walaatu rabbihi bi dars. Mu jaxase woon xel yu bari, waaye bi mu demee diir xam nañ ni loola mooy yoon wa, mu yoonu jaayante. Jaayante nag ki koy def mooy ab murit. Murit mooy ki nga xamante ni bi mu ñëwee yëg na ci xolam ni sun borom subxanahu wa taala ku am la, waaye tey it moom rek lañ war a jaamu, te bindu ko lu dul ngir ñu jaamu ko, waaye mu lott lool ci jaamu ko dëggi dëggi jaamu, teg ko ci sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te sellal ko te jëmmi sun borom ja rekk tax. Lott gum ci lott nag tax mu jóg takk ndiggam di wuti leeri ngëm Yàlla ngir mu dugg ci xolam ba fees ko del, ndax loolu mooy sabab texeg tey ak ëllëg. Bi mu demee ba am yitte jooju, moo tax murit ñu koy wax aspirant, maanaam ku yittewoo dara, mu jóg di ko wuti fu mu am. Yàlla nag mbiram saa su ne da koy jaarale ci jëmm. Kuy wut jóg di dox di wuti Yàlla, du ngay jóg ni damay dem aras fekki fa sun borom sakku ci moom ak leer. Déedéet, dangay dem ci jaamub Yàlla bu Yàlla def ci moom ak leeram, nga sàkk ca moom leer googa. Kooku mooy ab sëriñ bu mat sëriñ, boo xamante ni boo jëlee sa jëmm, jël sa ruux, jël sa xol, jébbal ko ngir jëmmi sun borom subxanahu wa taala, mooy jëmbat ci yow leeru ngëm Yàlla googu ci sab xol ba sa ruux set wicc ci rasail yépp, muy yàqu-yàqu yi nga xamante ni mooy yàq sa jëf, lu ci mel ni rëy, ngistal, nay naw jëf, jëf bëgg ñu koy tudd, ak jàpp ni yaa gëm kenn, te muy ñaawteef yoo xamante ni ñun ñépp dañ koo gis ni moo fees suñu jamono bii. Takkaayal la jikko yi gën, muy makaarimul axlaaq, te yonent bi ni woon innama buxistu li utammima makaarimul axlaaq, yónni wuñ ma ludul ma ñëw mottali jikko yu baax yooyu. Te boo seetloo jaamu Yàlla yi ñuy def yépp dañuy béjj di ñu jëme ci loolu, te bu ko deful sax daanaka njariñ la day daal des. Boo xoolee julli gi nga xamante ne ginnaaw baati seede yi moo ñëw di ponk bi di gën a dëgër ci lislaam, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbaru lañ wax. Mooy ni julli daa ñëw ngir dox sa digganteeg lu ñaaw ak lu bon. Boo xoolee koor gi ñuy def mu topp ceet, da ngay gis ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum laalakum tattaqun. Nga xam ne lu ci nekk rek du une fin en soi niñ koy waxe, waaye moyen la bu la jëmee ci jikko yu tedd ngay jikko yooyu. Waaye nag jëfi kese, beru sa ruq di julli ak a woor, du la may mukk nga àgg ci dayob sellal, muy ixsaan goog nga xamante ni moom la murit bi yittewoo, ndax ku amul sëriñ bu mat sëriñ mënoo àgg ci jëf yu sell. Sëñ Tuubaa wax na ko ni xultu faman yurid salaaxal amali far yarkanan lil awliyaayul kummali. Képp ni man wax naa ni képp koo xamante ni bëgg nga àgg ci jëf yi sell, na nga jeng jëm ci nitu Yàlla yu mat ñi. Loolu nag liy cosaanul jaayante loolu ci yonent bi la tàmbalee woon ca Hudaybiya, bi sun borom subxanahu wa taala wàccee ci téeram bu tedd bi digal jullit yi ñu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Inna lazina yubaayixunaka innama yubaayixuna Allah yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu li nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llahu fa sanuutihi ajran azima. Muy Alxuraan ju set wicc di ndigal suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax ñuy sant Sëñ Tuubaa, ndaxte demoon na ba raaf. Te nag du aaya bu man suux, amul benn boroom xam-xam booy dem mun la aaya bi dafa man suux, mooy lu obsolète. Aaya bu wér la bu ñu war di jëfe ba faw, ba keroog suñu Borom di lalli dënd bi. Moo tax ba àddunay tukki dina am ñuy jóg di yittewoo leerug suñu Borom war a dem jaayante, waaye ba àddunay tukki tamit dina jóg am ay jaam yoo xamante ni dinañ donn ci rasulillahi, ñuy jaayanteeg ñoom ba kuñ tàllal sa loxo boo ko ca tegee teg nga ko ci loxol suñu Borom subhaanahu wa taala. Te boo ko ca tegee fa man naka sa fa innama yankusu li nafsihi, bis boo ko teggee la cay tukkee ci lor du la moy. Waaye nag boo ko dëggalee ci lam lay digal lépp nga jëf ko, lam lay tere nga teet ko, te bañ ama benn deng deng sa digganteeg moom, maanaam pay gu rëy gu mag la la sun Borom subhaanahu wa taala dencal. Yàlla ñu sun Borom dajaleeg loola, ndax Yàlla ku màgg la, te lum ni màgg na kon màgg na, te moo ni ajran aziman. Kon Yàlla ñu suñu Borom defal loolu. Te jëmmi pacte, maanaam nga sa moroomum gor nga waxanteeg moom, signé ak moom pacte, respecté ko, li koy Yàlla wax ci Alxuraan sax dafa bari. Ndax am na faneen boo xoolee ci sóoratu Nahl: wa awfu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudul aymaana baxda tawkiidiha waxat jaxaltukumullahu aleykum kafila inna Allaha yaxlamu ma tafxaluun. Loolu tamit Alxuraan ju wér la ci suñ Borom wax ni yéen ñi ngeen xamante ni jaayante ngeen ak suñ Borom subxanahu wa taala. Te wax na fële ni ku jaayanteeg rasulillah wala ki ko donn, Yàlla nga jaayanteel. Mu waxaat fii ni yow mi jaayanteeg sa Borom subxanahu wa taala, na nga fexe ba bul wor mukk jaayante googu nga jaayante, na nga sàmmonteeg moom ba keroog ngay tëdd suuf. Surtout que bi nga koy jaayante yaa ngi koy seedeel sa Borom subxanahu wa taala ba Yàlla garanti ko, seede ko. Te nga na nga xam ni bu wér nag ni lépp loo def ak loo nëbb sa xol, sun Borom mu ngi jàkkaarloog moom te ku ko xam la. Moo tax dëggu tam di lu am solo, ndax li ñuy wax ak li ñuy jëf yépp sun Borom dara ump ko, te ku màgg la. Te nag bisa ngi ñëw ñun ñëpp dinañu pang delloo ci moom, te lu ñu waxoon dinañ ko waxaat, lu ñu jëfoo nit dinañu ko gaaral. Kon defe naa fexe ba pas-pas yi sell, jëf yi tamit ñu sellal ko ngir jëmi suñu Borom subxanahu wa taala rek lu war la. Mu wax faneen ni yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawaamiina lillahi shuhadaa bil xist wala yajrimannakum shanaana qawmin ala an laa taxdilu ihdilu huwa aqrabu li taqwa wa taqullaha inna Allaha xabirun bima taxmaluun. Mu ni yéen way gëm ñi, na ngeen nekk ñu way deŋ ci li dox seen digganteeg seen Borom subxanahu wa taala. Xam nga ab jullit day am fulla sa digganteeg sa borom, doo ci xajal mbindeef. Xam nga sëñ Mbay Jaxate doon na wax sëñ Tuubaa ne naa mel ci yow ni mbubb nga xamante ne dara du dox sama digganteeg yow, waaye jaam bi tam day way deŋ ci li nga xamante ni dafa dox digganteem ak boromam subxanahu wa taala, ba du ci dugal ndey, du ci dugal baay, du ci dugal xarit, du ci dugal ab soppe. Ndax nag ëllëg mook Yàlla képp lay doon, moom lay bu jàkkaarloog moom. Mu ni nag mu boo wéyalee aaya bi mu ci ni mu ni bañ wala kiñaan jëme ci nit bu mu la yóbbu mukk ci nga bañ a maandu ba di leen waxal luñ deful wala nga leen di waxal lu nekkul ci ñoom. Maanaam loo noonu noonu ay nit boo demee ba leen di seede, waxal la nga xam ci ñoom rek te noppi, waxal dëgg. Waaye buñ seetantalee jamono jii ñu nekk, li ëpp ci nit ñi buñ la bëggee ni yaa fi gën, buñ kontaanee ci yow tey ni yaa fi gën, yaa rafet, yaa taaru, yaa tabe, takkaayal la melo yu baax yépp. Waaye bis buñ amee lu la naqari ci yow lu tuuti rek, commencé yàq sa der, Te duñ ci bañ dara. Léeg-léeg dañ koy def sax ak ñàkk scrupule, maanaam gu jéggi dayoo. Ndax li sëñ Abdulaat waxoon ni an naasu moom, képp ku sa bopp jëm kaw, say tànk féete suuf rek, naasu nga, nit nga. Waaye ak xaw mu dëgg te ñi sëñ Tuuba di tagg ci téere tasawuf boobu xoqal bu xaawu, mooy ki nga xamante ni waxi démbam jëfi tayam du ko weddi. Loolu mooy gor. Man ma naan nangam dëgg la pendant 14 ans, ku ma séen ci ma séen, ku may gis ci may gis, ku may dégg ci may dégg, ma koy dëggal di ci woon nit ñi naan lii mooy dëgg. Ma xëy benn bis bëgg a taxaw ni loola ak neen la, ñooñam waratuma leen a doy seede ci dara. Waaw, ndax engagement bi ma amoon moo tax noonu nit bu mu tax mukk nga ñàkk a maandu ci moom. Mu ni ihdilu huwa aqrabu li taqwa, na ngeen maanu, ndax maanukat lu jige ragal Yàlla la. Wa taqullah, te ngeen ragal Yàlla, ndax Yàlla kat aji xam la ci li ngeen di def. Kon defe naa loolu soññee la ci nit ñi, ñun ñëpp, ci ni suñ digganteeg suñ borom buñ ci dugal kenn, waaye luñ noonoo noonu nit tamit, wax dëgg Yàlla nañ ko waxal la nekk ci moom rek. Te nag ma ciy profité, wax dëgg Yàlla, mbooloo mii lu leen waaye mën a noonu noonu, lu dul gaayu ragal Yàlla ngi mënoo ko cee wax muy dëgg. Gaa yu bëgg Alxuraanul karim, gaa yu nangoo jaamu Yàlla ci farata yépp, gaa yuy nangoo naafila, ñuy woor woore ngàtt nga, ñuy damm seeni gis, bu dee soxna yi ñuy suufeel seeni kàddu, ñuy muur seeni cër ba mu daj kap, ñu gàttal seen tànk ak seen làmmiñ. Lu leen waaye waxal lu dul loolu, wax joo fent la ak noonu moo tax. Waaye nag Yàlla na Yàlla gindi ñépp ba seeni xol dellusiwaat, ba ñi ku nekk di nangu dëgg te maanu sa digganteeg jaamu. Ba tey ci gore mooy li nga wax muy engagement, muy jaayante gi nga jaayante ak pacte bi nga signé ak sa borom subxanahu wa taala nga koy respecté. Suñ borom mu ngi waxaat ci sooratu Isra aaya 34: wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan xatta yabluga ashudda wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula. Foofu tamit mu ne na ngeen di matal seenub jaayante, ndax kat ak jaayante ëllëg lu ñuy laaj la. Buñ xoolee rek ci résumé, dinañ xam ni kon Alxuraanu karim di kàddug Yàlla, lu bari yoon ñëw na, ndax aay yépp andiwuñ ko. Lu bari mu ngi wax ci jaayante, ndax ci Bàqara mu ngi fay waxaat ni ñi nga xamante ni bañ jaayante engagé wu, respecté nañ jaayante boobu, matal ko, di muñ ci bu balaa ñëwee wala feebar wala ci digg jixaat, mu ni ñooñu ñooy way dëggal ñi, ñooy aji dëggu ñi, te ñooy dëgg dëggi way gëm ñi. Kon defe naa wor rek ku ko def daanaka mënatoo bokk ci way dëggu ñi, te ku dëgguwul gëmoo. Buñ demee tamit ci sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dinañ fekk jaayante nekk fa bu wér. Muy jaayante ni góor day jaayante, soxna day jaayante, kenn nit dina ñëw jaayante individuellement, mbooloo tamit dina ñëw jaayante ndoo. Te boo xoolee loolu lépp, sang bu tedd bi da ngay gis ñu def ko ci, ndaxte da ngay gis àdduna yàqu na ba da nga naan, da ngay dégg sax ñenn ñi naan borom kër, soxna moom borom kër rek mooy sëriñam, du ko fa romb di wuti sëriñ. Waaye borom kër bi moom bu dee dafa feebar, soxna si feebar, ñu ni borom kër bi mën naa dem faju ji, waaye mooy faj soxna si te jàngul faj. Nañ ànd kay dem ca ka mën a faj, mu faj leen duñ wér. Loolu mooy dëgg. Te yonent bi soxna yi dañ doon jaayanteek moom, ndax boo demee ci Saxiix Buxaari, ku ñuy wax Abaat Ibnu Amat moo ni yonent bi nee na Jaayante leen ak man ci bañ a bokkaale ak Yàlla dara wala lenn, bañ a jël alali jàmbur, bañ a njaaloo, bañ a rey seen ay doom, ndax loolu da daan am, bañ a wax te di ko tey kàddu gu dul dëgg, ak bañ a fekk lu baax lu ñépp xam ni baax na ngeen wan ko ginnaaw. Nee na képp koo xamante ne jaayante nga man ci loolu, na nga xam ne di nga am payuk sun borom subhaanahu wa taala. Képp koo xamante ne nag wuute nga ak loolu, wan loolu ginnaaw, na xam ne dundam gépp ci jéggulu la ko war a def, wala bu deful loolu, wala saat mu nëbb lum fesalul, na xam ni kooku nag mbiram mu ngi ci loxol suñu borom. Loolu teggi ni waxin la, moom maanu na ci mbiram daal. Loolu di lu yonent bi indi. Bu dee ci mbooloo, ku ñuy wax Yaxala Ibnu Shadaat moo wax ni Abi Shadaat Ibnu Aws wax na ni Ahab Ibnu Samat mën na koo dëggal ci ni ñoom dem nañ ci yonent bi, ñoom mbooloo noonu, mu wax leen ni ndax ci seen biir am na ku leen rax. Ku yàgg ci daara ji daan nga dégg léeg-léeg ñu ñëw ca néeg ba dugg ci sëñ bi, ñu xool ba xam am na ku rax mbooloo mi, ndax nitu Yàlla dina wax loo xamante ne léeg-léeg ñii dinañ ko dégg, waaye ña ca des mën nañ koo bañ a dégg. Mu ne ndax am na ku leen rax? Ñu ni ko déedéet. Mu ni tëj leen bunt bi. Looloot ku yàgg ci keppaaru sëñ bi di nga xam ne léeg-léeg daan na naan tëj leen bunt bi. Nga xam ni kon lépp lu dëppook Alxuraan ak sunnas Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tàllal leen seen loxo te wax laa ilaha illallah. Ñu tàllal seen loxo wax laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni maa ngi sant sun borom subhaanahu wa taala, ni ko yónni nga ma ci kàddu googu, digal ma ci kàddu googu, te ci kàddu googu tamit ci ma dig aljana, te yow sëb dige doo ko wuute mukk. Inna Allaha laa yuflixu llaahu waxdahu, maanaam Yàlla lim dige du randu. Bu nee ku def lii di nga dajeek mbugal, du randu. Bu nee ku def lii di nga dajeek texe, du randu. Mu wax ni biñ jaayantee noonu rek, mu li leen bég leen ci ni sun borom subhaanahu wa taala jéggal na leen seen bàkkaar yépp ci biñ jaayantee rek ca saasa. Moo tax da ngay dégg léeg-léeg sang bu tedd bi nii képp ku jaayanteeg man sun borom jéggal la te muy dëgg, ku jaayanteeg man te muy dëgg. Jaayante kenn nit tamit daan na jaayante, maanaam individuellement kenn ñëw jaayanteeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko mbooloo di defe. Ndax am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga wan ma yoon wu may jegee sun borom subhaanahu wa taala, te yoon woowu di tënku ci jaamu Yàlla goo xamante ni moo may ma bokk ci xej yi ci sun borom subhaanahu wa taala. Yonent bi ni ko deel tudd sun borom subhaanahu wa taala ci yelu ak ci biral. Ñun de loolu la ñuy def, dañuy yor suñ kurus di ci tudd suñ borom subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi koy tudd ci yelu, mooy lawraat yi ñu sëñ bi digal yépp. Waaye léeg-léeg ñu dajeet yëkkati laa ilaha illallah di ko sikkar, mu neex lool ci suñuy xol. Loolu kon ndigalu rasulillahi la sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko loolu nit ñépp a ngi koy def, dama bëgg nga jox ma laneen loo xamante ne man kese lay ñeen. Mu ni ko amul kàddu gu gën gu ñuy wax man ak yonent ji jiitu bu dul laa ilaha illallah. Mu ni ko kàddu googu buñ ko tegoon ci balance, teg li nekk diggante asamaan ak suuf lépp ci beneen balance, kàddu googu moo leen di wat. Mu ni ko kon nan laay Tuddal suñu borom subhaanahu wa taala. Yonent bi ni ko gëmmal, te mu gëmm. Mu ni ko déglu ma, mu dégg. Yonent bi wax ñetti yoon laa ilaha illallah, moom it mu xeppi wax ko ci kaw laa ilaha illallah. Kon ñëw na jaayanteeg yonent bi, mu jox ko tur woo xamante ni da koy sikar. Ñu xam ni kon bari na yoo xamante ni ñëw nañ, ndax am na keneen koo xamante ni ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko day jaayante. Yonent bi tàllal loxoom ni ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Mu wax ko, mu ni ko deel julli julli juróom ca waxtu wa, del joxe azaka, di woor weeru koor, te ngay aji tey jixaat ci yoonu Yàlla. Ki ñëwoon di jaayante tontu ko ni ko loolu lépp mën naa ko ba mu des ñaari mbir. Mu ni ko lan? Mu ni ko joxe azaka, ndax fukki gëléem rek laa am te moom laay jëfandikoo di ci liggéey ngir sama njaboot. Jixaat it mënuma ko, ndax man damay Yàlla dama bindee ragal, te damay bañ ñu dem ba ci xare bi may daw, te ku ci daw ci xare ci kabaayir yi la bokk, mën na maa jural meruk suñu borom subxanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téye loxoom ne ko yow Bachir, naka nga ni doo joxe ci yoonu Yàlla, doo jixaat ci yoonu Yàlla ba noppi bëgg a dugg àjjana? Nan ngay tooge doo joxe sa alal ci yoonu Yàlla, doo jixaat ci yoonu Yàlla, ba pare bëgg a dugg àjjana? Lii dañuy fàttali ni inna Allaha ashtara minal muminina anfusakum wa amwalakum bi anna lahumul janna. Ndax aljana la ko doon jënd mooy jaayante sa jëmm ak sa alal. Kii moom nee na jëmmam daa ragal, da koy préserver, du xeex mukk di asaaloo jëmmam ñu koy rey ci yoonu Yàlla. Alalam it da koy téye ngir njabootam, du ko jaayante ngir yoonu Yàlla ba pare bëgg àjjana. Kon mooy dem ci bitig ni ko jox ma sa marchandise te duma la jox dara. Ne kuy def loolu dangaa bëgg a naxe la nga bëgg a randal, te Yàlla duñ ko nax, waaye mit du ko ñuy nax. Moo tax ku bëgg dara da ngay fexe fàggu njëgg. Njëgu jaayante ci yoonu Yàlla nag am ngërëmam mooy jëmm ak alal. Fexe ba fu sun borom soxlaa sa jëmm nga ne ko maa ngi, waaye fu sun borom soxlaa sa alal tamit nga mën ko cee def ngir jëmmi sun borom subhaanahu wa taala. Loolu ni mu ñëwee ci sunnaat noonu la jaayante ñëwee ci mbindum Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu. Ndax ñun ñëpp xam nañ ni wax naa léegi bayit bi nga xamante ni ba mu ko waxee daanaka daara ja dafa tas, ñu bari dañoo daal di ñaan ki ba tey jii sax am na ñu naan Sëñ Tuubaa dafa desal ginnaaw njàngum xam-xam ci seenu ñàkk xam. Ndax man am na kenn koo xamante ni ci université Xartum la nekkoon di fa jàngale, ab docteur la ci science islamique, mu ñëwaatoon CUS di fa defaat beneen kii di bind ci njàngale mag ñi. Bim ñëwee ci Sëñ Touba ci njàngale, mu ni Sëñ Touba dafa desal ginnaaw xam-xam. Nga xamante ne man ak moom discuter nañ ci lu yàgg ci rek, moom mu ngi ko sukkandiku ci bayit boobu, rabbi asabaka bil himma wala turabbihi bi darsi. Am na ñu naan bi darsi faqat la wax, am ñu ne faqat gi nag, waaye même bu dee rek bi darsi la yam, waaye jëf ji moo weddi ni daa desal ginnaaw xam-xam. Ndax li mokkal Alxuraan ci yoonu murit, loolu kenn mënta taxaw wax lim bi, kenn mënu ko. Moom ci boppam lim bind gàcceel na ku mus a bind ci ñi ñëwoon, ñi ñëwagul nag wóoruma, waaye ñi histoire moom ku ci bind lu toll lim bind ci quantité ak ci qualité xamuñu ko ci. Ci ñim yar nga xamante ni yoonu murit patrimoine culturel am li boo xoolee sëñ Mbay Jaxate rek lim bind kenn xamul nu mu toll, Baye Moussa Ka lim bind kenn xamul nu mu toll, sëñ Baara Mbàkke lim bind te ñu ne moo gënoon nuru mbind sëñ bu mag bi ci ay xasida kenn xamul nu mu toll. Kon kooku nga xamante ni njabootam yépp ba ci soxna yi sax dañoo bind ay kaamil. Ndax soxna may naar bi ko gane woon te ñuy nettali ni bi mu ñëwee daf ko toggal cere ju neex ba pare jox ko kaamil, Ndax di ko fayee moom ba mu fa demee mu wanoon ko kaamil, mu ne ko kii nag moom daa mën kaamil, waaye boole ci ñu yar ko ba mu mën a nekk soxna dëgg. Xamante ni socialement da ngay am une existence sociale équilibre boobu, remplir rôle bi la war ci société bi, waaye tamit sa diggante ak sun borom du am benn gàkk bu ci ne. Loolu di lu am solo. Kon jëf yooyu mooy weddi ni Sëñ Tuuba dafa desal ginnaaw xam-xam, waaye daa indi lu kawe xam-xam. Ñun ndax sëñ bi dañoo ñëw mu ñuy tëralal ay téere? Ah, man de ay jamono daan na ko def léeg-léeg rek ci barkellu kiyal, waaye du dañoo ñëw mu ñuy tëralal ay téere. Waaye léeg-léeg dinañ dem ci jataay waxtaan, ñu naan ñu jan daara ngeen yor ci daara sëñ bi. Loolu dal na fi mbokk taalibe yu bari, te moonte néewuñu dem leen jàng, néewuñu dara, waaye mu ñuy yar ci ba maanaam sa diine daal di nga ci xam la nga soxla. Te sax bu nit ñi di géejewoo xam lépp, yow ngéejewoo la nga xam nga jëfe ko. Ah, loolu moo am solo, ndaxte xam junni te amoo junni, defe naa réere junni sax te junni bi mu wóor na yow am ngay junni, ñu wan la yoon woo ko jëfandikoo, defe naa moo gën. Moo tax jaayante di loo xamante ni mënta ñàkk ci lislaam. Sëñ Tuubaa wax na ko faneen: man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Loolu la wax. Waaye nag waan bu laazima yutti mutixan laa yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Nga xamante ni kon boo bëggee ak yegg, yow taalibe bi, na nga tegu ci sunnas rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci kaw tegu ga na nga sóob ci loxob ñaari loxoy sëriñ bu matub sëriñ boo xamante ne du jeng ci zahir, du jeng ci baatin. Loolu day wane ak yu bari ñun ñëpp jàng nañ ko ni yoonu murit sax li ko sos dañ naan boo jébbaluwul daanaka doo murit, te murit mooy ki aji ki namm dem ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaye ginnaaw boo jébbaloo, ndax dem ci teen bu barim ndox mbir la, waaye am baag ak goj bu jot ba mën a root naan ba jox say gaay, loolu beneen mbir la. Mën ngaa ñëw jaayante, waaye léeg-léeg teggin yi ngay àndeek ab sëriñ bu matub sëriñ mën naa manqué ba la nga fa doon sàkku doo ko am, waxuma la dara sax, waaye mën nga faa yàqoo. Ndax ci tubaab yi dañ koy wax, sëñ Ousmane ngi mën na koo seede, dañuy wax ni tout médicament est susceptible d'être un poison. Ci mu ngi aju ci na nga koy jëfandikoo rek. Ci teggin yi da ngay gis ku ñuy wax Aba Yazid Bustaani, dafa àndoon ak sëriñam bu ñuy wax Jaafar Sadiq. Ci rek benn exemple teggin, mu toog ci kanamam, mu ne ko jox ma téere bi ci kaw kàggu googu. Mu ni ko gan kàggu? Mu ni ko li nga fi nekk lépp gisoo kàggu gi? Mu ni ko naka laay nekke ci sa kanam di siggi bay gis dara? Nga xamante ni moom lim nekk ci kër gi diir bu yàgg, kàggu gi mu ngi ci néeg bi, waaye musu cee teg bëtam, ndax musta siggi sax bay xool fenn, ci teggin ak worma jum am ci digganteem ak sëriñam. Kon kooko nekkul di luñtu lu sëriñam di def ak lu mu deful. Mu ne ko bu dee lool la, jógal te wëlbatiku dem bustaam ga nga jóge woon, ndax amoo defoo fii dara. Nga xamante ni tegginam yu mat yooyu rek la ne ko kii am na ci Yàlla loo xamante ni jaratul muy toog fii di sàkku dara. Kon nga xam ni ay teggin lu am solo la. Teggin tamit boo jaayantee, dama jox benn exemple boobu rek, waaye boo jaayantee tamit ci teggin yi, li koy matal tamit mooy war ngaa am kóoluteef gu mat sëkk sëb sëriñ, muy confiance. Ndax kóolute googu gu amul, sab dox dina yeex te sag àggit wóorul, ndax ki ngay àndal mën na laa nattu ci fànn bu ne. Ma jël ci beneen exemple bu ndaw.
Moom Bayazid moomu Bustaani dafa dem Médine siyaare xabrub rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko siyaaree ba noppi, bi mu wëlbatikoo bëgg a dem Kaaba ga def fa umra, waa Médine yépp biñ ko xàmmee daw topp si ko. Bi mu séenee muy ñëw, ñoom léeg-léeg dañ daan daw nit ñi. Biñ séenee muy ñëw rek, moom ci mu ni ñii buñ ñëwee dinañ dox sama digganteeg teewlu sama borom subxanahu wa taala, ndax dinañ nekk di ma laaj, wër ma, di ma lëjal. Mu taxaw jàkkaarloog moom ni inni ana allah laa ilaha illa ana fa'buduni, man maay seen borom, man maay Yàlla, amul baneen buur bu dul man, na ngeen ma jaamu. Ñooñu ni kii day bokkaale, kii bokkaalekat bu mag la. Tourné wan ko ginnaaw. Waaye mu tourné ci taalibeem yi ni bu ma deful woon nii, ñii dinañ ma gàllankoor. Waaye taalibe yi ñoom dëppuñu, ndax ñoom lu sëñ bi def doy na leen, lijjantiwuñ day bokkaale ak bokkaalewul moom. Te kii bokkaalewul booba ayab Alxuraan rek la jël jàng ko, ndax mu ngi mel ni boo doon tari Alxuraan tey di nga wax loolu, waaye boo koy wax waxoo ko ngir yow, da nga cee wuutu sa borom subxanahu wa taala. Moom tamit wax na loolu, waxul ni moom mooy borom, dafa wuutu rek sun borom ci kàddu yooyu. Mu ngi mel ni ku doon julli tari loolu, wala nga doon xutba tari loolu ngir wax ma wax Yàlla. Jëfandikoo na loolu ngir mucc ci nit ñooñu nga xamante ne kii yooyu nag dañ koy jëfandikoo ñoom, ba tax na yow mi nekk seen keppaar, te ab naafeq sax mën naa nekk ci biir mbooloo, kilifa ga bëgg na ko, bëgg naa yël bu ñenn ñi def lu doy waar loo xamante ni nii, wala mu wax ko te fam koy teg lu fu wér la, fu mu xam. Yow sa xel, bu dee taalibe bu fa xel, bu fa xam-xamam àgg, du ko yëngal sax. Bu dee taalibe bu fa xam-xamam àggul te matal sarti taalibe, du ko gaaral, kooku da cay mucc. Waaye taalibe bay dugg fu yoonam nekkul, kooku saa su loola ñëwee dina ko fàbbi. Naafeq baat mënta résister loolu, day dem. Moo tax kóolute gu mat sëkk, xam ni yow sam xel looy sukkandiku ba bëgg koo juger rek moo la ko gën a xam. Bu dee dangaa ragal Yàlla ba ni jëf ji nu ko nit mën a defee, ragal Yàlla ga ci yow gu ko raw fop moo nekk ci moom, ndax ku la wàll jàngoro moo la ko ëpp. Mu ñëwaat ci baneen boo xamante ne moom nitu Yàlla boobu def na ko. Dafa demaat ci weeru koor ci ab dëkk, nit ñi seen ko rek daw jëm si wut si ko. Mu waxaat ni ñii dinañ dox sama diggante tudd sama borom bu sell bi. Daa di jël mburu rek dagg dagg, commencé sax ci bëccëgu weeru koor gi. Ñooñu daal di tasaaroo wan ko ginnaaw. Mu wëlbatiku ci taalibe mi ni leen: gis nga de, boo leen wanee poser problème tuuti ci charia rek, ñu wan la ginnaaw. Loolu ba tey mooy dox. Ku ci topp nit tu Yàlla, bu dee ci tasawuf ngay dox te sa nattukaay yépp charia la, te charia yow peegoo ko, sab dox du sori. Te ki ngay natt ci charia moo la ko gën a xam fop, moo la ko gën a topp fuuf, moo la gën a ragal Yàlla fuuf. Moo tax nañ jàngaat taalibe, nañ ko nafaraat, te loolu moo ñuy dimbali ci sunu dox. Yàlla ñu sunu borom dollee jàppaleel boppam nag. Mu demaat tuuti, yor gëléem sëf ci ay ab dund ak am ndox moo xamante ni moom lay jëfandikoo mook ay taalibeem. Am ku taxaw fële ni gëlëm gi yërëm naa ko, xoolal liñ ko sëf rek, kii moo ñàkk yërmande. Mu ni ko xoolal gëlëm gi bu baax, moonte li nga yaakaar noonu la sonne, sonnewul noonu de. Mu siggi xool gëléem gi, charge bi nekkete da koo tiim, daanaka lu met xasab dox na digganteem ak kii bi, laalul charge bi, laalul sax gëléem gi. La yanu charge ba laneen la, waaye du gëléem gi. Waaye ci bëtam mu ngi ko doon gis, waaye muri na ko, mu jàkkaarloo xam ni gëléem gi yanuwul. Bi mu ko defee moom mu wax ni Nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom. Boo nëbbutoo, nëbb sa man-man, maanaam di jëfandikoo say jëf nëbb ko, ñu jël say làmmiñ teg ko ci sa der di la ŋàññi. Boo ko wiññee tamit wan leen mbir yi mu ni fang, duñ ko àttan. Ni kon nag nan lañ mën a def ak ñoom? Kenn mënta ñu ci nit ñi, waaye nag ñoom ñooy alko ci deru nitu Yàlla yi. Ndax kuy jëf gën laa ragal Yàlla, gën laa xam, buy jëf boo xamul la ngay jëf, la muy jëf maandul. Sëñ Baye, ñu ngi jégglu nag ci guddal gi bu baax te waaw, li ñuy tëje rek mooy ni ñàkki teggin yooyu dina yàqal ab taalibe, gaaral dina ko yàqal, ndax exemple yooyu ñu joxe lee yooyu yépp. Waaye tamit dañ xam ni Yàlla dañu fee wàcce fi ay jaam yoo xamante ni da leen kartanal ci leer gu jëm ci moom, wàcce yeneen jaam yoo xamante ni da leen a kartanal ci lëndëm gu koy guy soril nit ñi jëmmam ji sell ja. Diggante boobu nag boo ci nekkee ak ràññee dala war. Te boo demee ba jaayante, seytaane du toog, du la bàyyi mukk. Sa bakkantam mu ngeeg yow, bànneex yi mu ngi fi, yaa ngi ci biir àdduna. Loolu ngir mucc du yomb. Te dafa am benn moom it ci gaa yu baax yi nga xamante ni dañoo sóobu ci yoonu Yàlla, ñu koy wax Abu Abdallah. Mu ni 100 gaynde buñ songandoo woon benn géttu xar, nee na lañ fay yàq dabul seytaane bu songee ci saasu ndaw xolub jaam bu ko ubbil bunt. Lam fay yàq, maanaam 100 gaynde yu songandoo gétt la seytaane di yàq ci xolub jaam bu ko ubbil bunt ci saasu ndaw, maanaam loole dabu ko. Mu ne waaye moo ne de 100 seytaane buñ songandoo woon benn xol lub jaam, lañ fay yàq du jege la bakkan mën a yàq ci xolub jaam. Kon ñu xam ni ci diggante bu doy waar lañ ne. Diggante jëf yomb la, ak boo jëfee ndax sellal nga ko, ak boo jëfee itam sellit ndax dinga ca sax. Moo tax li Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni boo leen xamoon li ma xam di ngeen ree tuuti tey jooy lu bari, jamono bii agsi nañ ci. Ñu nekk tamit ci mujj gu jamono ci lu bir, ndax signes yi ñu doon wane yépp ñu ngi jàkkaarloo moom. Boo xoolee distance yi mu waxoon ni day gën a ndaw, gis nañ bu baax ni distance yi réduire nañ ko considérablement. Liñ ne woon dañuy comprimer temps bi, compression du temps, gis nañ ni temps bi tamit daanaka fi mu nekk nii nit ñi dañ naan at yi daa gaaw, weer yi daa gaaw, te weer yi nañ meloon quatrième siècle noonu ba tey weer yooyu ñoo am. Waaye dëgg dëggi li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon ci lañ agsi. Waxoon na ni bis buñ gisee juróom-benn màndarga nañ xam ni àdduna ma ngay tukki. Mu ni benn bi mooy buur boo xamante ni du maandu. Bu ñëwee képp koo xamante ne ànd na ak moom mooy am jàmm, képp koo xamante ne wuute nga ak moom ci bakkan ak nam rek xañ na la jàmm ba faw. Mu ni bokk na ci dëgg dañ koy jaay. Képp koo xamante ne am lente nga nit ci dara, donte am nga dëgg ga, kee bu amee koom mën naa ñëw daal di jënd dëgg gi léegi. Mu boole ci ne attekat yi dootuñ maandu. Loolu gis nañ ko. Mbokk dootu muy ñeenteel bi, mbokk dootu daanaka dootul am. Intérêt mooy remplacer mbokk. Ku sa intérêt nekk rek nga ànd ak moom ba jàpp ni ba ku leen seen defe ni kii mënatoo dootoo leen tàqati ko. Saa yu sa intérêt jeexee ci moom nga wan ko ginnaaw, Ba mel ni mooy sa noon bi gën a bir. Loolu boo xoolee ñun ñëpp dañuy gis mu ne dinañ àgg ci arxuraan dootuñ ko jëfe, waaye dañ koy way. Boo xoolee daanaka fi mu ne njàngum arxuraan mi di ko way, di ko bége nit ñi, di ko def ay sonnerie, di daje di tari fa Sëñ Tuubaa fekkoon ñu koy taaxuraan, daanaka moo ñëwaat di ko def ay concours yoo xamante ne léeg-léeg àdduna moo ciy ëpp Yàlla suñu Borom subxanahu wa taala. Ak ñu dem ba koy musique sax, ndaxte gis ngeen léegi ci weeru koor yi ay concert dëgg mooy am, ñu koy tudd Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ay concert, jigéen ñi def nañuy def bu ñu daan dem ci yeneen concert yi, dem fa di fecc, di yagaay, di jaabante, di joxe seen alal nañ ko doon joxe ci bële, nga xamante ni dara wutale koog loolu. Kon li mu waxoon ñëw na ci arxuraan ñu koy way. Bu ci mujj mu ni diine dañ koy woyofal lool. Woyofal diine gi nag, boo xoolee ñi ëpp dem nañ ci diine, mais da ngay gis koo xamante ni jullit la, waaye boo ko waxee mu ni man duma julli, ñu wax mu ni xol bee am solo. Yooyu mooy oyofal diine la. Te loolu lépp ñun ñëpp gis nañ pas-pas yooyu, ñoo xamante ne dañ naan leen julli, ñu ni duñ julli, ñu wax ñu ne xol bee am solo. Koor, ñu ne xol bi moo am solo. Azaka, ñu ne xol bee am solo. Ba dañuy sax mën a dem mooy def yi gën a ñaaw, jàpp ba ñu waxee ñu ne ñoom xol bee am solo, tabe nañ nangam sangam. Te léeg-léeg tab gi sax da ngay dem luubal ay millions, maye ci ay junni, tudde ko ni dama tabe, ku tabe dugg safara, te yow li ngay maye moomoo ko, da nga ko luubal. Defe naa loolu dëggi dëggi wan ginnaaw ndigal suñu Borom. Te taarix Ramadan, defe naa loolu gaa yi dégg nañ ko mu koy wax ci ni mu bi mu naan képp ku ni xol bee am solo ba tax doo jëfe-jëfi topp yi, mu ngi mel ni rek nga demoon ci examen, prof bi kii jox leen heure, jox leen sujet, nga toog ba si ak nga ñëw jox ko feuille blanche, mu wax nga ni ko mu ngi sama xel, loolu moo am solo. Defe naa xam naa moom du dugg sama xel di liir la ca ne di la noté. Waaw, loolu muy misaal mu ànd ak xeq ma moo xamante ni ñun ñëpp war nañ ci bàyyiwaat xel. Ñoo xam daa ku Yàlla dimbali ba gindi la, dajale ak sëriñ bu mat sëriñ boo xamante ni foo ko tudde. Man tey ci suba rek daa am ku seetaan TFM, sama collègue la, ñuy waxtaan, mu ne ma, ma ne ko damaa jëm nii daara ja, fekk dama soutenir ba pare rek, ni ko damaa jëm nii daara ja. Mu ne ma daara ja ju kan la, kuy seen jëwriñ ji sax? Ma wax ko tur wi, Cheikh Amadou Mbacké. Ma waxe, mu ne ma moom laa gis démb TFM. Ma ne ko waaw waaw, moom la, waaw. Mu ne ma sëñ bi am ngeen sëriñ bu baax, kooku foog ma ñëw fa. Koo xamante ni foo tuddee sa kilifa ñépp maase ci ni ku baax la, te muy dëgg, du lu ñuy kii, c'est unanime. Waaye nag unanimité boobu du tere mukk dina am ñoo xamante ni buñ ko tuddee ñu wax safaan, ndax Rasulullah mucc ci woon, te moom la Yàlla ni woon moo gën a am ay, moo gën a tedd ci jikko. Moom la Sëñ Tuubaa doon tagg ni ko waxuwa akmalul wara xalxan waxul xan zahara. Waaye terewul luñ ko ba tey jii ñu ngi koy caricaturer, jàpp ni kenn benn waaye bu violent la woon boo xamante ni daanaka par l'épée et la terreur la sampe diineem ji. Am ñoo xamante ni luñ ko yàkkul ci ay soxnaam, di leen teg kàddu yu ñaaw, ba Alxuraan ñëw di ko weddi, ba yooyu indi sax ay réeroo ci jullit, nga xam ne am na ñuy dooni jullit sax ba tey gëm ni tuuma yooyu dëgg la, jàpp gëm loolu. Nga xamante ni kàddu seytaane nag bu xesee jib, bañ koo dégg sax léeg-léeg mooy gën, ndax njeexitam mën naa yàgg de, la ko dugal ci xol génnewu ko ci. Moo tax léeg-léeg il faut pas s'exposer à certains propos. Nit daal bu ko seytaane ma booy ànd, àndal ak ña jëm ci Yàlla. Koo xamante ni fedd géew na ba jëm ci leneen, bu ñu xoolee documentaire yi sax, till yi ak jësit yi bu ñuy dàq troupeau bi, dañuy fexe rek benn jàdd, bu jàdd rek moom seen mbir baax na ci moom. Moo tax nañ ngoy ci buumuk sun Borom bi subhaanahu wa taala, waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Te nag man ni ma ko déggee rek mooy nañ ngoñ ci sëriñ bi bu dëgër, te bu dara tax ñu yokkat, ànd ak moom ci dëgg, bëggante ci suñ biir, mooy ruxamaa baynahum jooju Alxuraan wax ci saaba yi, wóolante ci suñ biir. Lu Yàlla def nag ci kaneen, ñu xam ni ndogalub suñ Borom ak seytaane mu ngi fi, waaye ñun buñ sax gestu. Loolu mooy li nga xamante ni mooy dëgg. Maa ngi tuubaat bu baax, guddal naa, di jégaluwaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.